Délégation bu am solo bàyyikoo ci njiitu réewum Gambie Adama Barrow mi ngi woon dibéer 7 fan ci novembre 2021 ci dëkk bu tedd bi Touba. Ginnaaw bu ñu leen gàttandoo ci dëkk ba, fi ñuy jëkk agsi mooy fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Serigne Youssou Diop, jëwriñu daara ji, dalal leen ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ngir berndeel leen. Bokk na ci ñi ci jiitu woon ministre Moussa Dramé mi yor wàllu suuf sa foofee ci Gambie, ambassadeur bi toogal réewum Sénégal ci Gambie, son excellence monsieur Bassirou Sène, naka noonu itam ambassadeuru Gambie bu bees bi ci Sénégal, ñiy xelal njiitu réew ma jiite lépp lu aju ci wàllu lislaam ak imam, ba ci ki nga xam ne moo teewal xalifa général des mourides ci réewum Gambie. Ginnaaw nag waxtaan wi ak dalal bi, ñi ngi dajeek Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ca Daaru Minam. Ginnaaw bu ambassadeur Bassirou Sène feddalee li nga xam ni mooy illa ji nga xam ne moo leen indi, ambassadeur bu bees nattaangoom bi nekk ci Sénégal teewal Gambie rafetlu diggante réewum Sénégal ak Gambie ni muy doxee. Laata nag ñuy jox ki nga xamante ni mooy El Hadji Dembo mi jiite wàllu lislaam te di ci xelal njiitu réew ma, mu wax li waral seen tànk fii ci Touba. Ginnaaw loolu nag, chef de délégation bi sàkku na ci sëriñ bi ay ñaan jëmee ko ci njiitu réewum Gambie, président Adama Barrow, rawatina ci jamono yi nga xamante ni ci la toll di sàkkuwaat réew ma.
Ne président Macky, président Adama Barrow.
Mu ne ñu ngi laa yëgal ne président Adama Barrow.
Moom si boppam.
Moom ci boppam.
Moo bëggoon a ñëw.
Moo bëggoon a ñëwal boppam.
Waaye dañuy xat.
Dañ xat.
Te umpu la yaa ngi dégg xew-xew.
Te umpu la yaa ngi dégg xew-xew ya fa xew.
Mu ne dimbale ñu.
Mu ne ñu ngi sàkku ci sa ñaan nga dimbale ñu.
Ñaanal ñu.
Nga ñaanal ñu.
Li ñu ut.
Li ñuy ut.
Yàlla may ñu ko.
Yàlla may ñu ko.
Ci taranga.
Ci taraanga. Ak jàmm. Ak salaam.
Gambia.
Gambia.
Ñu def élection bi.
Ñu def élection bi.
Yàlla musal ñu benn fit.
Yàlla musal ñu ci bu fa benn fitna am.
Ci ay kàddoom, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, xamal na délégation bi cant gi mu am ci tànk yi nga xamante ne am nañ ko ak yaakaar ji ñu am ci Serigne Touba Khadim Rasoul.
Xam sëriñ bi.
Nee na gën naa am yaakaar ci xam gu mu xam ne li leen fi indi gën a xam sëriñ bi.
Loolu tax na gën a am yaakaar bu baax a baax.
Nee na loolu tax na mu gën a am yaakaar bu baax a baax a baax.
Ngi am rafet njort gu mat sëkk itam.
Nee na mi ngi am rafet njort gu mat sëkk itam.
Li leen fi indi.
Ci li leen fi indi.
Danañ ko am nañ ko bëgg.
Ne di ngeen ko am ni ngeen ko bëggee.
Ndax ñoom waxal nañ ko seen bopp.
Mu ne ndax yéen waxal ngeen ko seen bopp.
Pastef bi rek moo ci am solo.
Nee na Pastef bi rek moo ci am solo.
Te xam ne loolu dëgg la ci ñoom.
Xam na ne loolu dëgg la ci yéen.
Ginnaaw bi mu leen dégloo, am na ay addiye yoo xamante ni jébbal na ko njiitu réewum Gambie laata muy ñaanal délégation bi nga xam ni bi ñuy jóge Touba am nañu mbégte ci dajeek Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides.